Tuuba Mbàkke.
Lislaam defoon ab tool.
Ndeysaan.
Ñu jëwriñ ko waa Tuuba.
Bu lislaam defoon ab tool, ñu jëwriñ ko waa Tuuba Mbàkke.
Lislaam defoon ab tool.
Ndeysaan.
Ñu jëwriñ ko waa Tuuba.
Karama ki xar baaxaat wilaaya ki mbooti xool ku leen masa am sal boow ku dul yow Sëriñ Tuuba Mbàkke.
Karama ki xar baaxaat.
Ndeysaan.
Wilaaya ki
mbooti xool
ku leen masa am sal boo Ku dul yow Sëriñ Tuuba.
laa ilaaha illallaah. Borom njaareem ku dul yow da daasal boo ka dagge kër ki ngëm di alke ka yàqante ka fadde kërëy Tuuba Mbàkke.
Karama ki xar baaxaat.
Ndeysaan.
Wilaaya ki moo di xool.
Ndeysaan.
Màggalu Balla Aïssa Boury Sëñ Mbàkke Maaram ñoo ngi fi suñ dal nag ne ci ndékki yi di fejar soble ci kanam tuuti ñu joxe ndékki yi. Buñ dee ndékki dañu mel ne kuy añ ndax Seexul Xadiim moo woote Balla Aïssa Boury Sëñ Mbàkke Maaram Xaadim. Ëtt bi ñu dem nag nekk na mooy ëttub Sëriñ Ibrahima Bakhoum, ëttub Sëriñ Mor Faasa Bakhoum, di ëttub Maam Cheikh Anta Mbàkke borom dërëm ak ngërëm. Bi Bàmba di jógee ci tukki bi Daaru Salaam la jaar, fii nag mooy Daaru Salaam di Daaru Bakhoum. Ñoo ne ci ndékki yi fi ne nii ci pomme de terre la nekk ak ci soble si. Buñ tegee ndékki li dañuy mel ni kuy añ, loolu mooy li leer tukki bi dafa jógee.
Ku leen masa am laa ilaaha illallaah ku dul yow Sëriñ Tuuba.
sal boo
Kajoor ak Bawol Siin Saalum Fuuta Jolof ci say may la nuy baawaawaane yaay géej gi waru Tuuba Mbàkke.
Karama gi xar baaxaat.
Ndeysaan.
Wilaaya gi moo di xool.
Ndeysaan.
Ku leen masa am sal boo ku dul yow Sëriñ Tuuba.
Laa ilaaha illallaah Ku li suuru def laa reere boo gis woon mu dee dabul um nga soo daawaan bayaa diina ak Tuuba Mbàkke.
Karama gi xar baaxaat.
Ndeysaan.
Wilaaya gi moo di xool.
Ndeysaan.
Ku leen masa am sal boo Ku dul yow Sëriñ Tuuba.
Ndeysaan. Ku koy tëkkale ku bu xawsu moo reere mbiram